Dakar Matin.
Ñi ngeek Fatmata Ndiaye bu Fouta Tampi, ñu defoon ak moom benn émission bu am solo. Mu mel ni nag ginnaaw émission boobu dafa am ay menaces de mort yoo xam ne jot nga ko. Ñu bëgg nga indi ñu ci ay leeral.
Pape Alé, balaa dara damay sant encore di ngërëm, di beral sant sunu borom Mawlana Tabaraka, di jub ci sang-sang yi, di ñaanal waat sunu waajur bu jigéen bi ni ko fi Yàlla di yàggale di wéral ko. Pape Alé, ñun ay doomi Fuuta la, ñu ay ndawi Fuuta, ñu yàgg xeexal Fuuta nag depuis le Diop Decroix bi mu génnee waa Fuuta dañoo xiif, ñu leen joxe 200 francs ñu ànd ak ñoom. Boobu lañ jógoon di xeex, ñu nekkoon ay activiste, xooluñu ci dara, séntuwuñu ci dara, te tamit laajuñu tamit lu ñu yóbbu suñu kër yi bàyyi. Dañoo laaj dong lu ñu defaree Fuuta. Ndax damaa foog ne tey ki fi toog tey jii, ñun bu ñu yuuxu ne ko nan def, deful dara, keneen bu toogee duñu amati sañ-sañu wax. Kon boog bay say óomi tànk. Pape Alé, génn naa sortie yu bari, amul télé bu ma demul ak rajo bu ma demul, waaye dafa mel ni dañ doon xaar ma ñëw ci yow. Barki démb ci guddi la appel yi commencé, ñu jël ay nit jox leen seen téléphone, ñu yoral seen numéro privé, woo ma di ma menacé, di ma saaga. Loolu yëpp méttiwu ma, waaye Pape Alé, dañoo dem ba wax fi ma dëkk. Kon ñii dañoo renseigné wu na ma xam nañ fi nga dëkk, bërëb sàngam nga dëkk, dinañ la won ne président Macky du sa morom, dinañ la xamal ne yow mi gën a ñoo doon doomu Fuuta. Bu fekkee ne Ousmane Sonko moo ne sa ginnaaw di la financé pour nga dal ci président Macky, dootoo ko defati. Wax ma wax yu yéeme. Man xaw ma Ousmane Sonko, mosuma gis Ousmane Sonko, te man bu ma bëggoon a allier Ousmane Sonko, awma compte bu may rendre à qui que ce soit. Je suis libre citoyenne, mën a dem fu ma neex, faral ak fu ma neex. Kon tey Pape Alé, man su ma demee ba may dem ba jël sama vie di ko mettre en danger, may jigéen, ndey nekku fi, baay nekku fi, càmmeñ nekku fi, damay yëglu, jël peuple Sénégal bi yëpp en témoin, xamal na leen ne ay saay-saay lañ ko diggaaleel, ñoo xamante ne seeni mbir ñaar la ba mu jëm ñett. Il suffit nga wax lu leen neexul wala nga dem fa leen neexul, mooy jël nañ la mettre la en danger. Man nag duma xaar ba jaan ba dem ma topp ca watat bay dóor. Danaa yëgal peuple sénégalais bi yëpp, xamal leen ne maa ngi jot ay menaces de mort, maa ngi jot ay menaces ñu may xamal ne xam nañ fi ma dëkk, danañ ko déglaaleeg man. Ma ne nag naa la woowaat, comme te foofu laa demoon ba coow li am ampleur, danaa la woowaat pour waxaat la ko. Du question nag damay woote ndax ragal wala damay woote ndax dellu gannaaw. Tey laa gën a mën a jóg, tey laa gën a mën a xeexal Fuuta, tey laa mën a gën a revendiquer suñuy droit. Bu yokkul du wàññeeku. Nañu xam tamit li ñuy def nii, mënuñu maa xoqatal, waxoon naa leen ko, mënuñu maa delloo ginnaaw, sens contraire, dañ may gën a may doole, may gën a xeex. Ndax nag dee benn yoon rek la, Yàlla du sàkk ci 30, rey ci 15. Te bés bu ñu reyee Fatou Ndiaye mii, 100 Fatou Ndiaye ñu ngi taxaw di xeex sama xeex bi. Amaana maa nekk ci kanam, waaye ñeneen sama ginnaaw ay milliers, milliers, milliers de personnes lañ. Lii laa la bëggoon a yegge pour nga yeggal ma ko peuple sénégalais bi.
Ba déposé nga plainte rek?
Déposé naa plainte ba pare, déposé naa plainte, ndax tamit dëkk dañoo nekk dëkk goo xamante ne bul xaar ba mbir mi ñëw dal sa kaw. Comme te démb jot naa plus de trois appels, damaa déposé ay plainte. Dañ maa envoyé woon benn audio, audio bi dama la ko bëggoon a transféré, waaye malheureusement damaa xawee dofe foofu, parce que bi ma gisee audio bi rek waroon naa ut ku ma ko transféré, mais après dañoo supprimer audio bi carrément, amatuma ko. Waaw, waaye ba tey rek nag na leen leer na ne rek man Fatou Ndiaye pare naa. Waxoon naa leen ne Omaro mën ta maye bakkan, man damaa joxe sama bakkan te xaaruma ci dara. Man dama foogoon ne tey waa Fouta dañ ma waroon remercier, dañoo waroon jóg tey xool la ma wax, la ñu war a mën a def ñu def ko, mais pas ay menaces. Man ragaluma, man Ndiaye laa sant Pape Alé, du ma ragal, du ma tiit, du ma yox yoxi, du ma dellu gannaaw. Nee naa la tey laa gën a mën a taxaw, tey laa gën a mën a revendiquer. Waaye nag damay yëglu, xamal peuple sénégalais fi ma tollu nii, bopp sax méttiwu ma, dara jotuma, lu ma jot damay prendre nguur gi responsable. Laa bëgg peuple sénégalais yëpp xam ko. Ma bëgg tamit nga jàllaleel ma ko, ku ko mën a jàllale mu jàllale ko, te li may wax ni dam koy assumer.
Jërëjëf Fat Ndiaye.
Dakar Matin.